Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Maître Bamba Cissé, di ministre de l'Intérieur ci réewu Sénégal, démb ci ndaje bi nga xam ne moom la doon dajeek waa membre société civile bu daal di féetewoo ci réewu Sénégal, te kii di Moundiaye Cissé di njiitalu kuréel gi ñu dippee 3D di ko doon jiite. Kii di Maître Bamba Cissé daal dinay uyu ji waa FDR, di benn kuréel gu féetewoo ci opposition bi, daal di koy jëmale ci benn sàkkuteef buñ daan amal jëmale ko ci gouvernement bi. Si li ni mel, waa FDR mi nga xam ne actuellement kii di Omar Sarr moom moo koy daal di jiite, bokk na seen sàkkuteef moom mooy que ne gouvernement bi daal di bàyyi projet de loi bi nga xam ne moom la dugal biir Assemblée nationale ngir daal di fay modifier article L28, article L29 ak article L30 bu code électoral, ndax ñoom ne code électoral ci réewu Sénégal kenn mësu see daal di amal ay coppiteef te toogul ak yeneen parti politique yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Ne code électoral, pour nga daal di koy modifier ci réewu Sénégal, faaw nga daal di jiital akub dialogue. Te ñoom ne gouvernement bu bees bi dañoo bëgg rompre ak tradition boobee nga xam ne miin nañ ko ba noppi ci réewu Sénégal. Te ñoom ne li ni mel moom moo sabab gouvernement bu bees bi war a daal di dellu ci ginnaaw lu nam ma daal di modifier code électoral bi ci réewu Sénégal te waxtaanu ceeg parti politique yépp yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Waaye tamit waa FDR ci njiitalu kii di Omar Sarr, bokkoon na seen sàkkuteef moom mooy état bi daal di jël élection yi nga xam ne moom lañ nama daal di amal ci réewu Sénégal, daal di koy dénk benn comité bu indépendant bu bokkut ak ministre de l'Intérieur. Te si li ni mel, waa FDR luñ ci xamaloon Sénégalais yi moom mooy que ne waa parti bii di Pastef, ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi, dañ daan sàkku ci gouvernement président Macky Sall ngir mu jël élection yi daal di koy dénk akub comité bu indépendant. Donc ñoom ne sàkkuteef boobee nga xam ne waa Pastef, ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi, dañ ko daan amal jëmale ko woon ci gouvernement bu nekkoon ci bopp réew mi, ñoom ne sàkkuteef boobee la ñuy sàkku ci waa parti bii di Pastef, te ne waa parti bii di Pastef dañ ko war a daal di amal, ndax bañ nekkee ci opposition bi ñoom dañ ko doon sàkku. Waaye tamit waa FDR ci njiitalu kii di Omar Sarr, bokkoon na si lu ñu daan sàkku, te moom mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di génnee akub décret présidentiel, daal di ciy wax bés bi nga xam ne moom lañ nama daal di amal élection locale yi ñu war a amal ci réewu Sénégal ci atum 2027. Waaye tamit mu daal di ciy fësal bés bi nga xam ne moom lañ ci war a daal di amal élection présidentielle yu ñu war a amal ci réewu Sénégal ci atum 2029. Ngir daal di tontu ci sàkkuteef yooyee nag nga xam ne waa kuréelu opposition bi ñu dippee FDR ñoo ngi koy daal di amal jëmale ko ci gouvernement bi, li ni mel moom moo sabab kii di maître Bamba Cissé mi nga xam ne actuellement moom lañ daal di dénk organisation élection yi ci réewu Sénégal, daal dinay jox akub ndig ndaje bépp parti politique bu daal di nekk ci réewu Sénégal ci le 30 ci mois bi ñu daal di nekk, ngir ñu daal di amal akub ndaje, daal di toog, daal di waxtaanee lépp li nga xam ne moom la ñu war a daal di amal ci élection yi. Donc kii di maître Bamba Cissé daal dinay amal akub jéego, daal di koy jëmale ci benn dialogue bi nga xam ne war naa daal di jaar ci diggante gouvernement bi, te moom mu ciy daal di jiitu, ak waa parti politique yépp yu daal di nekk ci réewu Sénégal, ngir ñu daal di toog, daal di waxtaanee si naka lañ na ma daal di sampee élection locale ak élection présidentielle yu ñu war a amal ci réewu Sénégal ci atum 2027 ak atum 2029.